Tey waajur yu bari lii tax sax léeg-léeg coow di ci am mooy dañoo yaakaar ne ku wuti Yàlla moom doo tekki, doo am lu baax, doo dara dara dara. Xel nanguwu ko di ku gën a tekki yonent bi, ku gën a tekki Sëñ Tuubaa, tekki lañ xamul mooy lan. Waaye buñ leen gëmoon dañuy xool fi ñu teg seen dund ñu teg fa suñ dund, waaye gëm gi daa des. Naa Sénégal dañuy jaay yeewu ba di ko jéem a jaay seen borom, dañuy jaay yeewu ba di ko jéem a jaay Yàlla. Gëm Sëñ Tuubaa di caaxaan du dëgg, mënta nekk. Sëriñ bi boo ko gëmee da nga naan ñàpp ci moom, waaye xëy ci sëriñ bi tey bu subaa nga xëyali seytaane, moom keneen nga àndal waaye du Sëñ Tuubaa. Moom moo ko waxal boppam. Sëñ Tuubaa nee na ku ànd ak Yàlla ñu ànd ak yow, ku ànd ak Yàlla bokk seytaane, Sëñ Tuubaa nee na ñu tàqarli koog yow. Mu ne ku ànd ak seytaane nag ñu tàqarli koog yow, dafa leer di. Kon ànd ak Yàlla bokkaale seytaane moo fi bëri. Moo tax màggal nga dem, Kazu Rajab nga dem, leneen ak leneen nga def, waaye Yàlla ak yonent bi nga ne déedéet. Ah, nañ dem ba ci kanam. Da nga xam nee naa fa àdduna yam bu fa yemee nga jàll di borom pas-pas bu sell moo am solo. Loolu nag boo ko bëggee dana am noo dundee. Yu xew yii ak a xew yi moom kenn du la ci dugal. La ngay gërëm mooy la sëriñ bi gërëmoon ci biir ak ci biti. Te Sëñ Tuubaa ku weex tàll la ci biir ak ci biti. Tey nag liñ ko rax te bokk ci ak a bari, te kilifa yi kenn du wax. Làmb ji nee naa buñ ci génne woon murid yi dootul xumb, pecc meeg woy weeg caaxaan boo ci génne mu dootul xumb. Te Sëñ Tuubaa mosta gërëm lii. Wax fas jawaari xaka xëy su tax sudu an kullu ma naxaka anhu samadu. Sëñ Tuubaa nee na téyel say cër, wax fas na nga wattu jawaari xaka say cër, an kulli ma naxaaku anhu samadu, lépp lu Yàlla tere fexeel ba say cër buñ ko jege. Jële sëñ bi digle di. Kon yow boo jëlee say cër nekk ci lu Yàlla gërëmul bay tuddaale sax turu sëriñ bi far, ndax tooñoo ko. Te Sëñ Tuubaa yemul ci tere la ko, waaye dalaa tegtal ay yoon yoo xam ne boo ci jaaree da nga koy seexlu. Murit piir bu mos li sëriñ bi indi day seexlu loola bu wér a wér. Moo tax wax nañ fii waaju siiw caaxaankat boo xam ne dafa siyaar kilifa goo xam ne gu tege ci yoon la. Wax nañ ne bi mu ko dékkee loxo yi dana ko man li ma yàkkamti mooy nga jóg ci sama baxan sama basang bii. Loolu la yàkkamti. Loolu buñ ko doon def caaxaankat yi léegi mu jeex. Waaye bu dee wéykat beeg caaxaankat bi yaa ko ngemb, yàkkamti nga mu dem ca fu siiw fa ba tudd fa sa tur, te ngay woote woo lislaam. Yow loo defal lislaam? Defaloo ko dara di, te kenn du bëgg ku ko wax. Sëriñ day yeggalee ci Yàlla, sëriñ day delloo taalibe ci Yàlla. Bu fekkee loolu amul yéen ñaare yem da ngeen waroon wuti sëriñ ku leen defar. Sëñ Tuubaa dane wa man ala gayril ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal leneen lu dul Yàlla daw ko, ndax daf lay sànk. Yàlla lay jëriñ. Yàgg sëriñ bi yéen a bokk borom. Yàgg yàgg ci tàggoo ngeen jëm. Moo tax sang bi day faral di wax ne sa sëriñ bu leena bu yowmal xiyaamee ma rambu la, ne ko waa sëriñ bi bu ma la jiitoo fu ma lay xaar, yow it boo ma jiitoo foo may xaar, du la ko tontu mukk. Yowmal xiyaam maay defar sa mbir. Loolu wóorul. Li wóor mooy dalay teg ci yoon woo xam ne boo ñàkkee sa bakkan texe. Loolu mooy defal li Yàlla defloo, bàyyi li la Yàlla bàyyiloo, mucc nga fii ak fa njëmb. Loolooy rambu. Waaye ku yaakaar ne yowmal xiyaam la fay daje ciy nit, ndax kenn du ko wuute. Wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati fardan. Xoolal li fi jaar ci aadama bisu Yàlla teew yi ciy nit, ñépp daje. Yow nga jaral Sëñ Tuubaa mu lay jeex ci mbooloo mi, mën na faa yàgg de, te ndax jaral nga ko ko. Tam teg fi loo xam ne boo ci jaaree amoo soxla ci sëriñ bi yowmal xiyaam, loo ko fay doyee? Tegtal na la dëgg, tegtal la yoon, ne la fii boo fi jaaree mucc. Nga ne fi ñukk loola. Sëñ Tuubaa nee na yowmal xiyaam su ma la doon wër ngir ramb la, yow nga may wër ngir ma ramb la, suñ borom xarañ na ba maag yow duñ gisante. Di sëñ bee ko wax. Boo demee ci Mawlid Quddus, Sëñ Tuubaa dafa waat ne tallaahi laysa yanfa'u shaxsu xadda inda xululi ramsi xayrul hudda. Sëñ Tuubaa nee na ku ñuy yor ci bàmmeel dara du ko fa jariñ lu dul njub. Léegi boo fi bàyyee njub nag naan yowmal xiyaam wala bàmmeel bi sëñ bee ma fay fekk, lu mu la fay fekkee? Moom li mu la wax wax na la ko. Dafa am xeetu wax yoo xam ne waxi aarif la. Lay tax nga dégg ko mooy faaw fi waa ji taxaw bay wax da nga fay taxaw yow, mooy tax nga dégg wax ji. Xam nga murit yu bari gëm nañ ne ku ñu yor ci bàmmeel sëñ Fallooy rambu, sëñ Fallooy yor moo lay teeru. Léegi nu muy teeroo? Ah, bu doon niñ koy gisee nii mel ni film, xanaa bu ñuy denc kay war nañ ko gis loxo yi. Xam nga ñu bari dañoo yeewul rek.
Waaye Yàlla suñu borom dafa xarañ lool. Bi mu lay indi tàgguwul sëriñ, tàgguwul ndey, tàgguwul bàyyi. Daa xëy xëy rek ñu ne waajaa ngi nii, am nañ gan. Bu lay jël si it sëriñ baag nangam, Yàlla amul kilifa. Dangay xëy xëy ni këlëb mu tàbbal fa ko soob. Li am solo nag mooy ci bi ngay dund nga fexe kenn bañ laa nax di la jëriñoo ko nangam nangam. Arab daf ne alxaasiru man baa a diinuhu bi dunyaaw, ki perte pire mooy ki jaay diineem jëndee, ki jaay àllaaxiram jënd, ki jaay diineem ngir àdduna. Wal axsaru man baa a diinu bi dunyaa xayrihi, ki perte dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne dafa jaay diineem ngir defar àddunay keneen. Xam nga boo jaay sa diine defar sa àdduna, ah sa àdduna jagee na ci. Waaye jaay sa diina sànq sa àdduna, te li ngay yëngu yëpp àdduna keneen lay defar, loolu ku di nit doo ko nangu. Te jumtukaay yi nga yor, ki nga naw ci Yàlla moom la yor. Jumtukaay la liggéeyee ba lim am ci Yàlla mu am ko. Kon yow it yeewul rek te jël say jumtukaay liggéey. Jumtukaay nag weesuwul suñu cër yi. Làmmiñ wi ngay tuddee Yàlla, làmmiñ wi ngay waxee lu baax, nopp bi ci ngay déglu lu baax, bët bi ci ngay xool lu baax, tànk yi ci ngay dox lu baax, ba xëy làq ngërëmal Yàlla. Lay tax mu sotti nag mooy xol la ñuy jubbanti, ndax xol mooy buuru cër yi. Xol nag bu yàqoo, cër ya luñ góorgóorlu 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 mënuñoo def lu baax, ndax fondation bay baaxul. Waaw, xol lu mu tilim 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 tilim, moom boo jëfee rek tilimaayu xol fenc. Moo tax sëñ bi ne la tahir fuaadaka anir razaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Sëñ Tuubaa nee na laabalal sa xol ci lépp luy mbon mbon, wëlbatiku lépp luy baax baax na nga ko ci sotti, ndax boo ko ci sottee mooy tax cër ya sawar ca. Ana koo xam ne boo yëkkati woon turu Yàlla léegi mu tànqal ko. Waaw, turu Yàlla buñ ko yëkkati woon di sikkar laa ilaaha illallaah bu set wecc, da koy tànqal moom. Buñ fi branché woon musique suba ba ngoon jot, mën waxuma la sax yem ci déglu ko rek, waaye dana yëngu moom. Xol bu yàqu la di. Nee naa nit ni ko suñ borom bindee lu baax képp a tax mu bind ko. Saa bu defee lu bon rek am na lu ko rax lu ci bokkul. Nitu kase yàllay kase la, nit yàllay kase kase kase. Moo tax Yàlla sax moo gën a feeñ nit. Boo demee ci Abdul Xaadir Jeylaani ci Fuydatu Rabbaniya, nee na dafa dem ba ci suñu borom ne ko kan mooy nit, maa huwal insaan? Suñ borom tontu ko ne ko al insaanu sirri wa ana sirruhu, nit mooy sama mbóot te man maay mbóotam. Ne ko maa zahurtu fi shay'in ka zuhuri fil insaani, gis nga ni ma feeñee ci nit, feeñoo ma ko ci dara. Misaal yi mooy nit koo ne woon won ma sa bopp, du la ko won. Koo ne woon won ma sa bopp, du la ko won mukk mukk ci àdduna. Loo laal du moom, dënn bi laak bopp bi laak nangam na, waaye yow ki nga doon dëgg dëgg doo ci teg baaraam mukk ne mi ngi nii. Te moo ne ku la xool mën a gis Yàlla ci yow, ndax moo ko fi def. Moo tax boo seetloo àdduna ba mu jeex, li fi Yàlla def la ak ñim fi def liñ fi def. Te boo yëgee Yàlla dëgg-dëgg da ngay xam ne ñim fi def defuñ fi dara, Yàllaa defee ci ñoom. Li fi Yàlla def ak lim fi def, lim fi def loolu ngay gis. Boo xoolee miir bii, mën nga ne miir bi kat diwa ko tabax, waxtu sàngam la ko tabax, waaye xoolal lim jëfandikoo ba def miir. Su fi jant bi nekkutoon ndax dana wow, su fi ngelaw nekkutoon ndax dana sotti, suuf sim jël fu mu ko jëlee, moom mi nga xam ne moo ko liggéey, moom am na ku ko liggéey di. Li fi Yàlla def bu ko fi defatoon ku fi def dara du ko fi def di. Moo tax sang bi ne waa ji bi mu ne defal Yàlla, mu ne déet, defal Yàlla du sotti, defug Yàllaa fi ne. Moo tax ki yëg Yàlla mënoo yëg Yàlla yëg sa bopp. Moo tax koo gis muy tiitaroo ko wanewu rek, boo yeboo xam ne yëgut Yàlla, xamul fu Yàlla féete. Wane sa bopp ak sa mukk ci àdduna, ndax danga fee nekkut. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la. Ku Yàlla réer seytaane wommat la, ku seytaane wommat safaan ba la la jëmee. La lay musal ci gis sa bopp nag, loolu mooy defaru. Cheikhul murabbi loolu lañ koy doyee. Sëriñ dafay defar nit. Nit buñ ko defarul ci gis boppam, maay diw ak maa fi nekk nangam, daanaka dundam ci loolu la koy jeexal. La Seydina Ali waxoon ne nit genn wàllu dundam da koy sàkkoo siiw, bu demee ba siiw genn wàll ga ca des mu koy nëbbatu. Dégg nga wax ji, yow yaa ko sàkku ba am ko, mu jigi ngay nëbbatu nag far. La muy tegtale mooy looloy nit ko ordinaire, mooy da ngay juddu gis li nga fi gis kasa, bëgg li nit ñi bëgg, waaye buñ la yee da ngay réorienter sa dund, xam ne kaw suuf si loo fi jëlee lu dul ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla ko gën. Ngërëmal Yàlla nag boo koy sàkku sax ci li waa ji gërëm rek, lan la gërëm, loolu la ñuy wuti ci sëriñ bi ngir xam ko. Loolu nag bokkul ak yii de. Mën ngaa julli waaye dafa am julli gu Yàlla gërëm, mën ngaa woor dafa am woor gu Yàlla gërëm.
Mën ngaa génne asaka te du baax, mën ngaa aj Màkka te doo am labbayka. Boo nee labbayka, Yàlla ne la laa labbayka, parce que na nga demee tax, la nga fa defa tax. Nan ngay def nag ba boo jullee mu dëppoog li Yàlla gërëm, boo wooree noonu, asaka, aj Màkka noonu. Julli gi tey jàng nañ faylu li musallin, mbugal ñan la ñuy julli? Bu fa yemoon ku julli du baax. Waaye allazina an salaatihim saahuun allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun. Gis nga ngistal googu moo ko yàq di. Julli goo xam ne wanewu la ak gis ci sa bopp ba ku julliwul nga xeeb ko, yaakaar nga ne yaa ko gën, foo ko teg, fooy mujj, moom fan lay mujj xamoo ko. Waaye yëg bi ngay yëg Yàlla mooy tax nga xam ne ak sa diggante ak sa borom dalay doy sëkk sëkk, wëlis ngay jéem a lijjanti keneen te koo jarul. Moo tax defaru am solo, parce que dalay dimbali ngir nga xam fi ngay teg sa dund fan la. Te tey jamono liy sotteeku ci mbalit ci nit ñi kenn xamu nu mu toll. Boo génnee ci mbedd mi ay mbalit ngay gis yuy sotteeku ci sa xol bi. Boo seetaanee télé bi ay mbalit képp yu ñuy sotti ci sa xol bi. Boo amul leeru Yàlla gu fees dell sa xol ba mbalit mu ñëw mu sànni ko, da nga sànku di nga sànku. Télé bi doo ci gis lu Yàlla gërëm. Émission diine yi boo ci seetaan dañ koy defee noo xam ne yow mi koy seetaan sax amul njariñ daanaka, ndax émission bu ñuy jël ay millions di ko ci def, foo ko dégg foo ak caaxaan la képp. Bu Yàlla ñëwee mu nekk lu gee loo xam ne dafay yërëmtalu, nga zappe seeti feneen. Moo tax ku amul pas-pas sa diine du dëgër, parce que li koy woyafal di koy yonjaxal kenn xamu nu mu toll. Moo tax lislaamu Sénégal faral di wax ne dafa xaw a saayire. Saayire mooy dañ ñem ci biti gi rek, moom fexeel ba ñaa juróomi waxtu yi na mat, weeru koor na nga ko woor. Waaye léegi diggante waxtu yi looy def? Bu ci trian xaje nga trian, bu ci sàcc xaje nga sàcc, bu ci wax lu dul dëgg xaje nga akon li ngay julli xanaa bàyyi woo ko xel. Yow toujours yaa ngi naan ihdina siraatal mustaqim, Yàlla teg ma ci yoonu jub, Yàlla teg ma ci yoonu jub, ba fa bàyyi ko def lu dëng. Kon ñaan gi moom jaru nga naan amin. Set wecc gi nag du ci yaram wi, ay jikko la ak i defaru ak i baax baax ci biir ak ci biti. Te loolu lañ gisul tey ci jullit ñi. Tur yeey baax waaye ñooy sàcc ka wax lu dul dëgg. Benn jaaykatu sàngara nee na bu jullit ñi bàyyi woon a naan mu tëj kasa ak yeneen ak yeneen yi ngay dégg ci yu doy waar yépp, daanaka nangam nangam rek ay tur yu baax. Waaye bu tur yu baaxee te moom mi ko tudd baaxul, ah la waajur wa sabab lu woon ba jox ko tur wu rafet kat newu fa. Daa bëggoon bu la tuddalee xaadim, xaadim bi jikko ja nekk ci yow. Bu tuddee Muhammad, Muhammad ja nekk ci yow. Waaye def na nangam, def na nangam te tur wa rafet lool, tur wee baax. Waaye fexeel ba maqaamay tur bi ak borom tur wa lam doon dund mu rot ci yow, loolu lañ ci jublu woon. Su ko defee fa waa ji jaar ba loolu nekk ca moom nag, boo fa jaar du mën a nekk ci yow, mënta nekk. Waa ji fi mu jaar ba xam lim xam, fi mu jaar ba def li muy def, boo ko bëggee xam te jaaroo fa, doo ko doon mukk ci àdduna. Danga fay jaar rek, gëstu jaar jaaram, teg ci sa tànk te dox dem. Bu yàggee ngay moom, buñ nee di yow sax yow a ku ci mën dara, kenn mënu ci dara. Moo tax sàqu ay maqaama ci Yàlla moo ëpp solo. Gis nga nit ñi niñ lay falee noonu lañ follee, ak ku mën a doon. Buñ la folliwul it bisa ngi ñëw, Yàlla ñëw yónnee la dee nga folleeku. Waaw, moo tax ku dul folleeku amul. Kenn képp a falu te dootul folleeku mukk, mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Te nit ñu bari gis nga ñi Yàlla fal jege leen lim leen jaral. Fi ne tey boo ko seet ci politique bi, ki fi Yàlla teg, boo seetloo gars yi nit ñuy xeexe ngir bëgg koo jege rek, te moom leer na ko ne dina fi mës a jóg. Yow mii góorgóorlu ngir jege ko it leer na ne dina fi mës a jóg. Waa tey woon ngeen a dem ci ki dul folleeku, mooy Yàlla di. Te du tee it mën ngaa wut lii di sàkkoo doon président wala sàkkoo jege président, teewulaa mën a jegeloo Yàlla. Boo jege Yàlla ba noppi nag doon président, wala jege Yàlla ba noppi jege président, dana tax lu jub képp ngay ànd ak moom. Waaye bu jub nekkul ci yow, buñ la dénkoon bànqaas bu mën a doon du sotti. Moo tax dañuy ñaan Yàlla ñu ragal Yàlla jiite réew mi, parce que mooy tax lu baree bari ñu mën koo saafara. Waaye bu dul loola duñ sàmmonteeg àq Yàlla ci liñ yor. Am na ko ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz, dafa am waa ju ko jege lool, mos di wax ak moom ci mbiru nguur gi ci biir paleem. Ñuy wax ci mbiru nguur gi, mu taal làmp pale bi. Bi ñu waxee ci mbiru nguur gi ba noppi, ba mu bëgg a dugg ci ay mbiri ab Omar ibn Aziz ci boppam, mu fay làmp yi, daal di taal ab sondel. Mu ne ko looy def nii? Mu ne ko sànq bi ngay wax ak man ci mbiru nguur gi, làmp bi nguur gee ko moom, moo tax ma taal ko. Waaye bi ngay wax samay waxi bopp nag, ma taal lii ma am te mooy ab sondel. Ragal Yàlla gi foo ko gis tey? Te lislaam moo ko defoon ci moom. Sëñ Tuubaa mos naa dugg ciy tool, tool yoo xam ne toolu jàmbur la. Bi ci fas wi dëggee loo xam ne ci tool wi la bokk, Sëñ Tuubaa fa la taxaw di xaar borom fas wi, borom tool bi.
Di ko xaar, di ko xaar ba waa ji ñëw, mu jéggalu ko ba mu jéggal ko, sëñ bi soog a jàll. Waaw, loolu waruñ koo jàngee ci sëriñ bi. Tey nga ne murit nga, bu xaalis jegee wala leen ak leen mënoo cee maano. Ah, foo ko jàngee, foo ko nàmpe? Du ci sëriñ bi di. Te lislaam lii lay def ci nit. Gis nga lislaam fa mu jëm ak yow, yaa ko toppul. Da ngaa yeme moom ci waxtu julli jot nga joxe ko. Léeg-léeg dégg naa ci ku naan sax mën naa def lu ne, waaye julli moom dama ciy góorgóorlu. Waaw, mooy tooxi doona gone mën naa cee dugg, waaye bu julli jotee ma julli. Te yëgoo ne julli bu fekkee médicament bi jàll na, tooxi doona yooyu la la war a bàyyiloo. Inna salaata tanha anil faxshaay wal munkar wala zikrullahi akbaru. Julli dafay fekk lu ñaaw luñ sib. Kon boo koy def tey def lu ñaaw luñ sib ak lu araam, jullee ko. Boo jullee ba ko. Nan la ñuy jullee nag? Mooy ni nga jàppoo njëkk ngay julli, noonu nga waroon fexe ba jàppal xol bi. Bërëy génn, gisal génn, bëggu àdduna génn. Su ko defee la fay des lépp mbaax lay doon. Lenn lu lay tax a jeng wala tax a mooy Yàlla dootul am ci kaw suuf. Nga ne jàkk sa borom. Dund googu dund gu ko gën a neex amul, Yàlla nañ ko Yàlla mosal. Ñu ngi tënk foofu di jégalu bu baax nag ci bu fekkee kàddu gi tàng nag wala lu ci mën di rax rek, ñu ngi ciy jégalu bu baax. Laabire képp lañ ci jublu woon, diggante mbokku taalibe ak ay moromam, diggante mbokku jul ak ay moromam. Ñu ngi tënk foofu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.